Wallaay, ma ne ko sans départ, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant borom bi de. Pour le moment de maa ngi si jàmm nag. Xaw ma fekk ngay wàcc live bi ma bañ a nekk si jàmm, mais nii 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 moom maa ngi si jàmm nag.
Ci jàmm rek nga xëcc, yal na la Yàlla defal jàmm te nga yàgg ci.
Yow it Yàlla defal la jàmm.
Ci barke yonante bi.
Ndeysaan, amin, ñu bokk lépp, incha Allah rabbi.
Jàmm ci la lépp xaj.
Si looy dox nag?
Waaye di la nuyu rek, di la ziar, di nuyu say followers yëpp.
Waaw, ma bàyyi la nga nuyoo ba pare, waaw.
Waaw, mu nuyu say followers, nuyu ñëpp. Te xam na ne lu mu metti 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 metti, man maa la bëgg sama bopp te Yàlla tax.
Loolu am na.
Ndax lu mënti am ak lu mënti xew it, su ma bëggee jàpp sax du ma ko mën. Du ñàkk fayda, du dara, waaye cofeel bu Yàlla def sama diggante ak yow la ba famille bokk ci. Kon loolu mënuma ci lu bari. Yow defoo ko, man defuma ko, Yàlla moo ko def. TikTok boolewuñu, kenn présenté wuñu ñun ñaar. Man maa la seet, maa la wër ba gis la, maa jël sa numéro, maa la woo ba ñu bokk li nga xamante ne mooy sa Kadi TV ca fee nga xamante ne mooy Facebook. Ma xam sa famille, nga xam samay mbokk, même boo xamul samay mbokk sax am nga ñoo xam. Kon boo ko ñuy ànd rek kay jotee, te loo ma mënti def ci àdduna ne it day jàll. Ma ne lu ma la mënti def day jàll, ndax cofeel gu Yàlla def rek te Yàlla tax la, dara lalu ko, Yàlla rek moo ko def. Kon lu mënti am rek, nit ki nga bëgg rek wala ki nga nekkal rek ngay laalanteel, waaye boo laalanteeg moom rek du ñu ay noon. Mënuma laa bàyyi, mënoo maa bàyyi, donte man dundalu ma la, yow dundaloo ma, waaye Yàlla dafa def cofeel gu jóge ci man ñëw ci yow te Yàlla rek tax. Moo tax lu mu metti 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 damay jàpp. Yow it lu mu metti metti metti, lu ñu jote jote jote, yàgg yàgg dañuy gisewaat te dañuy déggoowaat. Waaw, nuyu naa ñëpp, loolu daal laa bëggoon a ubbee.
Macha Allah, ni nga ubbee rafet na. Comme ni nga ko waxee, ay nit yi ànd rek ñooy jote. Yàlla na doon suñu mujjeel jote nag. Un, deux, trois nga tooñ ma. Un, deux, trois nga tooñ ma. Na doon suñu mujjeel jote nag. Ah, bi yoon moom dootuñ jote nag xanaa nag. Ah, bii moom dañ jël.
Mosuma laa tooñ bi.
Ah, bul ma tooñee nag, génneel si di ma tooñ nag.
Yow kay yaa yor say rabu bopp.
Fuuta, bàyyil di ma tooñ, bàyyil di ma tooñ. Yow del ak jàmm. Man sa góor laa, yaa ko wax. Munoo dem sans man, munuma dem sans yow. Yaa ma bëgg, maa la bëgg, ay bëggante la. Mais tamit bàyyil di ma tooñ nag, yow tamit bul ma di tapaas.
Waaw, dootuma la tapaas.
Waaw, bul di gaaruwaale.
Waaw, dootuma la gaaruwaale.
Kon neex na, juboo nanu fu mu ne nii, àdduna Yàllaa ko moom, na ñëpp am jàmm, na ñëpp am salaam. Naka géeje wi?
Ça va, alhamdulilah, temps yi liggéeyu ma.
Ana yéeti, liggéeyoo?
Waaw, liggéeyu ma fan yii, mais dinaa liggéey incha Allah.
Ah, kon fan yii xam naa ni commande géeje beeg yéet bi ñi la doon commandé fu mu ne nii, seen suppu kanje yeeg seen yooyu noonu.
Mais dinaa liggéey.
Dox?
Maa ngi nii rek, maa ngi ci loxoy suñu borom rek kadi.
Fu la jant bi di tiim?
Maa ngi fii, maa ngi sama kër nii.
Ah, alhamdulilah.
Maa ngi sama kër.
Waaw, alhamdulilah, tarkalla. Dafa mel ni jamono jee nag da nga nekkoon si ay jafe-jafe, sama doomu ndey.
Waaw, dama nekkoon ci ay jafe-jafe.
Mbaa génn nga seeg jàmm rek?
Waaw, sant Yàlla, xam nga kadi Yàlla suñu borom.
Yàlla ku mu bëgg rek lay teg nattu.
Waaw, mu ngoog, Yàlla suñu borom ku mu bëgg rek lay teg
nattu. Massa, massa si nattu bi.
Te lu metti metti rek danga koy muñ loo Yàlla te gëm ko suñu borom.
Waaw.
Amaana Yàlla mu ngi dencal leneen lu ko ëpp.
Waaw.
Natt bi moo gën dee.
Waaw.
Moom lépp moo gën dee, kaso moo gën dee, te kaso tamit du gàcce, xam ndax dafa ma fi lu ma tëjee. Waaye nag bor la, ndax bor lañ koy wax. Bor bu ma amee bi nga xam te ne mooy nguuru Sénégal la, muy 2 millions 500. Bor bi nag ñëpp a ngi foog ne jamonoy président Macky Sall laa ko am. Bor bi du jamonoy président Macky Sall, bi Diomaye toogee la. Fekk nee na Fatmata Tall jógagu fi. Donc si lañu financé woon 2 millions 500. Bi ñu financé 2 millions 500, si laa jëndoon machine. Bi ma jëndee machine, jënd aussi ay tissu di jaay, di ñaw di jaay, ñëpp gisoon ne samay tissu. Tissu yi nag doxul parce que Yàlla dafa def ne man damay benn loxo, ndax famille yëpp ci man la yaakaar, man ma yaakaar ci Yàlla. Ma yor ay doomi jigéen ak lépp, lépp toog tegu sama kaw, samay doomu mag nekk sa man, lépp man la. Donc ma jël machine bi di ñaw di jaay, boole ci ay greffage. Jamono dab ma. Bi ma jamono dabee nag, ma war a dem verser ji. Maanaam man liñ ma doon toppee yëpp, 8 mois lañ ma doon toppee, 8 mois yoo xam ne man versé wu ma woon.
Bi may dem keroog bi ma convoqué, may dem section de recherche bu Kër Massar, damaa yóbbaale xaalisu 8 mois bi. Mais bi ma demee, dañoo ne procureur nee na nañ ma ko indil, nañ ma leen indil, nañ ma indi. Ñoom mënuñoo jël xaalis, mënuñoo tey xaalis. Alors boobu vendredi ñu garde à vue ma lundi, léegi garde à vue ma vendredi, samedi, dimanche ba lundi. Lundi ñu yóbbu ma tribunalu Guédiawaye. Ma demee tribunalu Guédiawaye, ma am retour de parquet. Ma amee retour de parquet, ma dem fanaani fi nga xamante ne mooy commissariat bu Guédiawaye. Ma fanaani foofu lundi bi, mardi bi ma delluwaat tribunal, ñu defaat ma encore retour de parquet. Bi ma defaatee retour de parquet, ma fanaanaat fi nga xamante ne mooy commissariat bu Guédiawaye waat ba mercredi bi. Fekk nag lijjanti naa, ma am 2 millions. Fanta Mbuub alma 1 million, ak koo xamante ne jox na ma xaalisam moom it, bëggul ma wax turam, ba muy 2 millions. Mais ñu ne amatul joxe li nga xamante ne mooy li ma jotu woon a joxe, amul loolu. Léegi damay fay lépp ba mu mat. Ah, ma ñaan rek, ndax ñaan rek laa man, ma ñaan. Ma dund tamit lu metti loo xamante ne sama noonu sax yéenewu ma ko. Waaw, ma dund maanaam man demoon naa ba nga xamante ne bëggatuma woon dara kay lu dul ñu defeere ma. Defeere rek laa bëggoon, parce que li ma dund ci 6 jours yi, ñaan yéenewu ma ko sax sama noonu. Waaye ma deltu, ma sant ci Yàlla. Li ma may doole nag xaw ma ko. Toog naa nag, jooy naa, parce que gor laa. Ma jooy, ma wéet torop, parce que am nga fooy tollu rek, boo amul mbokk bu la taxaw, amoo ndijaay, amoo càmmiñ yu la taxaw rek, day metti. Ma wéet torop nag, ma wéet, mu metti metti torop, mais ma muñ loolu lépp Yàlla, ndax xaw ma Yàlla lu mu namm ci man ba tax mu teg ma loolu. Donc nag nii daal la mbir mi dégay kali. Ma daal di génn, donc ma jox leen 2 millions. Léegi nag ñu ne ma 500 000 bi naa ñëw fay ko. Man leen baax na, dinaa ko ñëw fay si. Xëy na nag li ma génn ak coono bi, xaw ma daal, sama xol neexul, moo ma tere sax liggéey, ndax gor bu nekk gor nga. Kaso bee nag jombul kenn, waaye boo fa duggee, boo génnee lu bari, boo moytu da ngay am sekket, boo moytu da ngay am lu wàññeeku ci yow, ndax am na lu bari loo xam te ne kali nit ñaa ngi koy def ci biir kaso yi, te ñu ñuy jàpp du ñu ay mala, ay doomu aadama lañ. Te defe naa ku ñu jàpp ku ne rek war nañ ko jox àqam ak yelleefam. Waaye kaso boo xamante ne kali, foo mës a gisee ngay yóbbu nit retour de parquet, oto bi nga boole jigéen ak ay góor, ay woyo ki bandig lépp nga boole kook ñoom. Ñu ne deetawaay kali, kaso lu mu bon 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 bon, nit am na sañ-sañu jël yëreem sax lal ko ci karo yi tëdd ci, mais dañ la koy bañal. Ci karo yi wow koŋ yi ci lañ naan nga tëdd. Maanaam daal muy lu doy waar, muy lu metti. Parti bi ñu jàpp, ma parti ñoo bokk benn oto buñ ma boole ak moom ak yeneen xale yu góor ci benn oto. Def nañ ma ko ñetti yoon, xaw ma ñeenti yoon. Man ak xale yu góor yi ñuy jàpp yëpp lañu boole ndoo benn oto. Ma xam ne nag Yàlla rek ay Yàlla. Nit lu mu mënta teg boppam, sunu borom di ko teg rek, da koy dinutati, da koy tegoo, da koy tegoo. Kali 6 jours yëpp mënumaa nelaw, ndax gor bu nekk gor nga. Damay jékki-jékki ma tiit. Paate Balde mi laa ñoo bokk encore, ñu yóbbuwaat ñu retour de parquet. Am na instant boo xam ne bi mu fëggee buntu bi, man dama yuuxu, dama tëb, parce que boobu loo xamul rek xamoo ko. Mais nag ma ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. May sant Yàlla, ndax nag Yàlla moo xam lu ma nammee defal ma li, mais may sant Yàlla bu baax a baax. Nii daal la mbir mi demee kali.
Waaw, ñu ngi lay masawaat, di ñaanaat sunu borom Yàlla na doon sa mujjanteelu ay, parce que doomu aadama ak jafe-jafe yàgg na. Xëy na yaa ngi doog a ñam police wala leneen. Man mi sa góor jaar naa fa, ba mu fa jaaree yaa ngi doon ñëw tribunal. Jombul benn doomu aadama. Yow sax sunu borom muccal na la si kaso, si garde à vue nga am fanaan fa 3 fan, même bu dee bëri na nag, wax dëgg fa Yàlla si jigéen. Paate Balde boobu ngay wax tey, dem nga bàyyi nga ko foofu. Ba mu demee it fekk na fa ay Sénégalais ak ay Sénégalaises. Tey jii ñuy wax ak yow, am na ku ñuy jàpp tey Pikine ak Parcelles ak Guédiawaye ak Tëngéej ak Saint-Louis. Kon Lu ñu naan kuy jéggi dex doo reeku lab. Fii ak sunu borom jëlul sa bakkan, jàppal ni jour mën nga yeewu ji police ba yeewu ji kaso. Parce que ku yaakaar ni kuy def dara rek ay dem kaso, juum nga. Mën nga nekk milliardaire, nga jënd sa 4x4 bu jar 100 millions, nga xëy ànd ak sa njaboot di leen déposer école, ngay dawal sa oto rek benn taalibe jéggi, nga daal di koy mbëkk mu dee, kaso nga jëm. Te mën na nekk, dal nañu bari, dal nañu bari. Nga yor 100 millions sa poche, di war a dem banque pour denc ko fa, ngay dawal sa oto mbëkk nit mu dee, da ngay tëddi kaso. Te pourtant am nga alal, tooñoo kenn. Donc jombul kenn. Ku yaakaar ne képp ku dem kaso rek nit ku bon la, déedéet. C'est vrai, am na ñu bon ñuy dem kaso, mais am na ñuy dem kaso pour sunu borom xamal leen luy àdduna. Boo demul hôpital, demoo ci armel ba, demoo kaso, souvent dañuy naan peut-être Yàlla dese na laa bëgg. Yàlla balaa mu lay bëgg dëgg dëgg dëgg, dalay teg nattu. Mën na la roof feebar, xool nooy def, est-ce que da ngay saalit, wala mu roof la kaso bi wala police, xool ndax da ngay saalit. Mais santal sa borom saa su ne, parce que jamono bi nga toog fii tey di expliquer, am na ñu nekk hôpital principal, ñu ngi leen di lem nar leen suuli suba. Donc sant Yàlla. Donc dem nga commissariat du ngaañ, téye nañ la du ngaañ, sàccoo it, triandé woo, dañ laa lebaloon xaalis nga jënd si matériel pour liggéey, xëy na sunu borom def ndok ndok am. Donc loolu signifie pas truand nga wala leneen, njabootu la jiital. Te la plupart, comme ni nga ko waxee tout le temps, da ngay fay luwaas, amagoo doole jënd ceeb, jënd dawlin, nekk say bagage, xëy na loolu moo la yóbbee musiba bi yëpp. Mais daal, incha Allahu rabbi, ñu ngi lay masawaat, di ñaan sunu borom Yàlla na doon sa mujjanteel wuy ji police. Donc nag yaakaar naa ni expliqué nga ko fii, am na loo joxe, am na lu des, moo tax ñu bàyyi la ne la lu des demal nga lijjanti ko. Léegi nag sànq bi nga ma woowee, expliqué nga ma suba lañ la may délai, suba nga war a joxe lu des. Te boo toogee suba joxewu lu des tamit, mën nga wuy ji, ñu ñëw ne la toogal fii ba lu des ñëw na, say mbokk ñëw. Donc loolu yëpp tey amoo kenn kuy say mbokk ku dul ñi nekk si TikTok bi. Xëy na am na ñoo xam ne dañ lay mere parfois nga def lii, ñeneen ñi mere la parfois nga def laa, mooy ñëpp. Mais sénégalais lu mu mere mere nit, bu nit ki nekkee si jafe-jafe rek day fàtte mere ba, ba Yàlla na ko di Yàlla dindi si jafe-jafeem. Donc encore une fois rek, yaakaar naa ni képp kuy sénégalaise ak sénégalais, di papa, di yaay, di bàjjan, di mag, di rak, boo mënee def sa dërëm, sa ñaar dërëm rek, ñu xool nuñ ko taxawoo te Yàlla tax ñu mën ko dimbali. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, lépp lu mu si mën a am, mu mën ko xëy suba lundi bi daal di koy dem foofu yóbbu, ñu ne ko ñibbil sa kër, mu xool nu mu commencé waat liggéeyam, mu gën di moytuwaat. Donc na taw jàppale Fouta Tampi, ndeysaan, jàppale Fouta Tampi. Waaw waaw, jàppale leen sama jigéen, def leen te Yàlla tax, dimbali leen ko te Yàlla tax. Ñëw leen, ñëw leen, na wàcc, na wàcc, na wàcc, na wàcc, na wàcc, na wàcc balaa TikTok di dagg live bi, sama gars. Dajaloo na, jot nga 1 million, waaw wala déet? Nga remercier sénégalais yi, nga sant leen, nga gërëm leen. Xoolal Orange Money bi, nga xool Wave bi, yónnee naa la 1 million. Waaw kay, aduna Yàlla ko moom.
Allo Kaliphone, Kaliphone, lépp ñëw na. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, sénégalais yi ñu ngi lay dégg. Jot nga 1 million en tout.
Jot naa 1 million, Kaliphone, waaye fi may wax ak yow nii, sama làmmiñ moo damm sama biir gémmiñ, mënumaa wax. Li may bëri wax yépp, mënumaa wax tey, ndax fi nga ma fekk ak fi ma sénégalais yi jëlee. Amaana ba li ñuy def sax defaluñ ma ko, yow lañ ko defal. Ngay sama nit dëkk ñu yàgg lool. Ma wax ko, mën nañoo jotee, mën nañoo xiiroo, mën nañoo ŋaayoo, ay sama nit ga. Te ci àdduna, fii ci TikTok bi laa koy waxee, ci àdduna mënatoo maa def ci àdduna lu may metteeti ci àdduna. Loolu jéem a tàkk, mënatoo maa defati lu may metteeti ci àdduna, ndax féete nga ma fu ma mag waroon a féete, féete nga ma fu ma baay waroon a féete, waaye féete nga ma fu ma nijaay waroon a féete. Ba nii bi ma génnee ba tey nekkuma ci jàmm, lekkuma, nelawuma, sama famille yëpp jaaxle, samay doom mag yi ma nekkal yëpp jaaxle. Meer lekkal, meer li kenn xamatul lu may nduru, ruus naa sax génn nit ñi gis ma.
Suba moo waroon dem pour fay ji lii fee nga xam te mooy tribunalu Guédiawaye, même pas une heure du temps nga fexe ba matale ko jox ma ko. Kon man awma lu may wax ci àdduna, mënatuma wax, amatuma kàddu lu di la sant ak di la gërëm, di sant Sénégalais yépp ku ci duggal dërëmam ak ñaar dërëm, ndax Sénégalais yi amaana yow la ñu defal sax, ndax bu nekkoon man ak man rek duma am 100 francs sax bay am lii. Képp ku ci indi dërëmam maa ngi koy sant, waaye sant naa la Kaliphone, sant ba mu commencement te amul njeexital. Gërëm naa la, bàyyi naa la ak Yàlla sunu borom, Yàlla mi am fay, Yàlla na ma Yàlla fayal. Yàlla boo jàkk si sa àdduna te Yàlla boo jaaxle. Li may wax chaque jour rek, sa xol dafa rafet, bari nga xët-xët torop, booy coow amoo frein, waaye boo paree rek pare nga ci, doo jàpp. Ndax boo doon jàpp tey jii, maag yow duñu bokkaat live. Boo doon jàpp tey jii, doo ne ñëw leen dimbali Fouta Tampi sama jigéen, nga jàpp ne sa jigéen laa, nga xool li ma metti yépp, jafe-jafe yi ma nekk ak tolof tolof fi ma nekk yépp, nga taxaw. Man dama xalaat, wax naa sama waa kër sànq ne leen suba maa ngi dem mais du ma ñëwaat. Ñu ne ma kon bul dem, toogal xaaruñu xool. Aw ma or bu ma jaay, aw ma matériel bu baax bu ma jaay, mais jàppoon naa ne suba ci kaso bi lay deewaat. Waaye tey jii yow yaa ma dindi ci loolu. Tey tax nga tey bu ma tëddee tey dinaa mën a nelaw. Su ma yeewoo suba incha Allah, bu may dem tribunal dinaa fa dem ak xel bu dal te dinaa mën a joxe li ma dese. Kon boo Kaliphone, sant naa la, gërëm naa la, amatuma dara lu ma mën a wax ndax sama làmmiñ daa dem sama biir gémmiñ, ndax lii rek nga ma mënal te woon nga ma ne it lii nga ma mënal, mënal nga ma lu ma ndey mënalul, mënal nga ma lu ma bàyyi mënalul, mënal nga ma lu ma frère mënalul. Tey dindi nga ma foo xamante ni barke Seydina Muhammad, Yàlla rek la koy fay, ndax fi nga ma fekk ak fi nga ma jëlee, barke Muhammad, Yàlla rek laa lay bàyyi. Yàlla mi am fay, Yàlla ma la Yàlla fayal. Maa ngi sant Sénégalais yëpp te di baalu ak jëpp tamit. Wax dëgg Yàlla Kaliphone, mënatuma wax, xamatuma lu may wax.
Waaw, ba xaar tuuti rek, comme ni ma koy waxee, Yàlla na la Yàlla doolil sutura, Yàlla na doon sa mujjanteel jafe-jafe. Incha Allahu rabbi, boo xëyee nga dem nga yóbbu li la dese woon, lu si des boo noppale ko fi yekki fan nga daal di continuer sa liggéey. Lépp lu lay tardel, nee ko au revoir. Lépp lu lay andil coow, nee ko au revoir. Nga gën a góorgóorluwaat. Jigéen nga, yaay nga, da nga njaboot. Sénégalais yi bañuñu la, mais xëy na souvent mën nañu bañ sa jikko. Mooy man mi, man sénégalais yëpp ma bëgg, mais parfois ma def jikko bu sew, ñëpp ne ma Kaliphone Sall sa bokkuma la. Mais à part loolu, bu jeexee moom, man xam naa ni kenn bañu ma. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañu, te sunu borom bindul doomu aadama bu dul juum si dunya, amul. Koo gis dafay juum. Kii nii lay juumee, kee juumee ne, kee juumee nële. Am na ñuy juum di dem di rey nit, am na ñuy juum di dorogewu, am na ñuy juum di sàcc, am na ñuy juum. Mu ngi noonu. Xëy na ñun sunu njuumteel mooy peut-être saaga wala leneen. Donc dañ koy sante borom bi, nattu day am. Donc encore une fois, damay remercier sénégalais yépp, muy sénégalais yi nekk ci diaspora bi ak sénégalais yi nekk ci biir Sénégal ak lu ko wër, parce que wax dëgg fa Yàlla, tey weer bi sori na lool, tey la presque 27 du mois. Tey monsieur le ministre sax boo ko fa góor ne ko aal ma foofu ba suba, mu ne la li ma yoroon yëpp jeex na. Mais sunu borom dogal na ne ci live bi motul waxtu génne nañ fi 1 million. Yombut de, parce que Sénégal gee ñu si bëri lu ñuy am salaire jànq 10 000, 10 mois mooy 500 000, 20 mois mooy 1 million, maanaam at ak lu teg. Yow ñu lijjanti la ko ci benn une heure de temps. Donc loolu yëpp c'est pour gën la encourager pour nga liggéey, nga xamaat bu baax fi ngay teg sa tànk. Magum jëmm nga te kenn du la jàngal dunya. Le passé na doon le passé, parce que Olof Njaay dafay naan magum jëmm lu ko rey ba mu dee, bu dekkee da koy bax. Boo jàppee ni am na lu la reyoon, dekki nga, da nga koy bax, nga ne au revoir lépp loo xamante ni boy de puy de la. Sa géejegee nga commencé woon, xëy na nekk nga tolof tolof ba jógatul, am na loo déparatee lu baax, lu am solo, macha Allah. Xam nga kon boo xëyee suba dem tribunal jàkkaarloog monsieur le juge.
Jëlal enveloppe ne ko: monsieur le juge, yéen a ma mayoon délai ba altine, li mu leen desaloon mu ngi nii. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Bul fa xuloo, bul fa xeex, bu leen won kanam ñàngal nga. Nattu la sunu borom tegoon la, teggil na la ko. Yàlla sunu borom moo ne woon fale nga def garde à vue, parce que Badara Gadiaga ya nekk fee gënoo ko de, Farba Ngom bi nekk kaso ba gënoo ko de, Mansour Faye bi nekk fee gënoo ko de. Ñoom ñu ngi foofu des, yow Yàlla génne na la. Kon santal sa borom bu baax a baax a baax a baax a baax, bu baax. Yow tal nga yëg live, ñoom amuñu fu ñu yëgee live, amuñu fu ñu waxee téléphone, seen njaboot rek lañuy jokkal, kenn mënu leen gis ci réseaux sociaux. Yow yaa ngi ni jàkkaarloog ñun. Donc santal sa borom, bu mu la déranger, bul jàpp ne que way lii métit la. Non, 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 dans ce monde lu ñëw dékku ko, lu ñëw rek dékku ko. Sunu borom moo lay teg nattu, xool est-ce que gëm nga ko, woon ko ni gëm nga nattu bi, dékku nga ko, te incha Allah rabbi moom moo lay yëkkatiwaat. Fii ak yaa ngi am jàmm, yaa ngi am salaam, ñàkkoo dara. Te fu mu ne nii am nga jàmm, am nga salaam, am nga liberté, ñàkkoo dara. Góorgóorlu rek a fi des, gën a la góorgóorluwaat. Vraiment ma sant, ma gërëm sénégalais yépp nag, sans exception. Yéen ñi si dugal seen xaalis, ñu bari yónnee nañ ma si WhatsApp seen capture ne Kaliphone lii yaa tax ñu yónnee ko. Maa ngi gis lépp. Ñu bari dañoo ne sax bul tudd sama tur, mais lépp a ngi nii, lépp ay message, yépp ay message la, capture. Ku nekk yónnee ma capture, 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 capture. Kii ne yónnee naa 20 000, kii 50 000, kii 30 000. Yëpp nee nañu à cause de yow moo tax ma def ko. Kii ne yónnee naa 10 000, kii ne yónnee naa, ñëpp dañ ma ko yónnee, samay nit lan ñu ne Kali yaa tax ma yónnee. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla fay seen xol. Donc ñu bàyyi la rek nga noppaleku ji. Il est 2 heures moins 6 fii si Europe, il est minuit foofu ca Sénégal. Nga mën a nelaw, teel a yeewu, daal di jël sa taxi, daal di dem ba bureau monsieur le juge, nga nuyu ko nuyu bu sell, nga jox ko enveloppe bi mu wàññi, nga ne ko jërë ngeen jëf si li ngeen ma may ma dem ci biti wuti ñëwaat fay, parce que mënoon na leen si bañ a fekk, mënoon na leen ci bañ a fekk. Kon Yàlla na nga ko muurloo 1 million boobu. Li si des, boo leen fayee lu si des, nga dem nga liggéey, nga góorgóorlu si, incha Allah. Waaw, Yàlla na la Yàlla defaral jàmm, Yàlla dolli la xéwal. Yàlla baax na. Bul digg ci live yi, lépp lu ñuy débat boo amee pour wax si, ñëwal wax ko comme dab ci respect. Boo taalee sa live tamit, waxal luy yeete, bàyyi bul xuloo kenn, bul wax ak kenn dara. Andil say géeje ne salaamaaleykum, damay jaay samay géeje, ñëw leen jënd. Ku ñëw jënd baax na, ku ñëw jënd bu ko sikk, bu ko def dara. Foo fekkee ay nit di xuloo si TikTok, bul jël part si kenn, lijjantil sa bopp, talal sa bopp. Sa géejee nga war a xulool, bul jàppale kenn. Débat bu am, sa yoon nekkul si débat. Waaw, débat bu am, kii mu ngi xuloo, kee mu ngi xuloo, bul yegg si benn panel naan kii tooñ. Sa yoon nekkul si ku tooñ ak ku tooñut, loolu bàyyi kook ñun. Waaw, ñun moom dara safun, mais yow jigéen nga, lu la gal-gal dafa yomb. Mën nga jël part rek, am ku naroon jënd sax si yow géeje dootul jënd. Jël part waratu la, muy politique sax surtout, muy Sonko, muy Macky, muy ku mënti doon, génn si ba mu set wit. Na sa géejey nekk sa politique, na sa géejey nekk sa politique. Boo xëyee jënd sa dàmb géej ak sa jënd yéet, ne géej laay jaay, yéet laay jaay. Ku la ne dëkk bi dafa Sonko, nga ne ko sama yoon nekku si. Ku la ne Sonko liggéeyul, sama yoon nekku si. Man sama géejee laa tal, sama yéeti laa tal. Ku la ne dëkk bi dëgër na, nga ne ko sa yoon nekku si kese. Bu Fanta Mbub di xuloog Kiné Njaay, bul faral Fanta Mbub, bul faral, sa yoon nekku si. Seetaanal nag, kenn du la tere seetaan, mais bul yëg si benn live naan Fanta Mbub yaa tooñ, wala Adji Mass yaa tooñ, wala Mamadou Ndiaye yaa tooñ. Sa yoon nekkul si ko tooñ ko am dëgg. C'était juste des conseils. Man nag, man moom lijjantiwuma dara, man moom yaa ma gën a xam. Man am naa droit dugg fii taal sama live wax ku ne bal, mais li ma jig jigu la. Waaw, yow bokk ni yow da ngay liggéey soxla sénégalais yi. Donc bu sénégalais yi gisee nga jël part fii rek, ku far feneen fi day ne du ma jënd si moom parce que far na fee nii kana. Waaw, changé waatal daal, incha Allah. Yàlla na la Yàlla defaral jàmm, Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la wér. Waaw, bég naa si yow. Donc ma bàyyi la rek nga dem nga noppaleeku ji, incha Allahu rabbi. Bu ko defee, waaw, ñun ñu soo biis ba si kanam. Kontaan na, dégg nga.
Jërëjëf Kali, vraiment awma sa fay, bàyyi naa la ak Yàlla yonent bi, yàlla na ma la Yàlla fayal. Donc sama frère la, man maa la bëgg sama bopp. Te nee naa la du tey, dafa yàgg, man maa la bëgg sama bopp. Te gisuma si yow dara lu ma lay xeebee wala lu ma lay ñàkkale fayda. Saa yu sama bët xonqee, su ma ñëwee ci yow, lu ma metti woon damay mujjee neex, te du tey la commencé, muy lu yàgg.
Kon sama diggante ak yow, Yàlla rek moo ko def. Tey sama diggante ak yow, sama xol bi, Yàlla rek laa koy seedeel. Lépp lu ma la xalaatal lu bon mbaa ma yëral lu bon, Yàlla naa la ci ji. Te yow xam nga ci dara. Bi ñu dalee ànd ba tey, mosoo dégg maa la wax lii wala maa la def lii, ndax dama la bëgg bëgg bu sincère te Yàlla rek tax, te nëbbatuuma ci, làqatuuma ci. Koo mas a àndal, ànd na ak moom. Koo mas a joteel, jote na ak moom, ndax mbëggeel gu sincère la. Kon lii yëpp tey jii yow la revenir, mérite bi yëpp la revenir, ndax du tey la du man lañ defal, yow lañ defal. Kon sant naa la, gërëm naa la, sant bu am commencement bu amul njeexital. Maa ngi seedeel Sénégalais yëpp, loo mënti defati si àdduna, kenn dootuma déggateeg yow. Te loo may waaj a def sax neex na ma, ndax lii rek nga ma mënal. Te saa yu sama bët xonqee, feral nga samay rongoñ. Kon Yàlla na ko Yàlla ferale ak.